TV Sénégal. Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen a jàmm. Kawteef amatina ginnaaw bi nga xam ne daal daan nañu tàgg Baye Gaye, nekk artiste comédien mu ñu ràññee lool ci Sénégal. Moom mi nag di Baye Gaye, am ñenn ñoo xam ne ñoo génn di wax ne daal dafa génn àdduna. Loolee nag métti Dërëm Gaajo ba tax mu génn def benn vidéo di wax ne daal loolee lépp dara amu ca, nañu bàyyi daal di wax ne nit dafa dee te deewul. Nañu teewlu kàddu yi Dërëm Gaajo dellusiwaat.
Ci internet bi rey doomu jàmbur bi, lii ñaaw na torop. Baye Gaye dara jot ko, moo ngi dund. Dara jot ko, feebarul, tëddul, deful dara, moo ngi dund, moo ngi ci jàmm, moo ngi ci xelam. Bàyyi leen doomu jàmbur ji ngeen di rey.
Voilà, kon mbokk yi ñoo dégg noonu Dërëm Gaajo la wax, mu nekk loo xam ne nag ñaaw na trop dëgg yàlla. Jàpp ni di ko tàggat ci deewul, loolu nag ñaaw na lool. Loolu nag war nañ koo bàyyi parce que jàpp ni di ko tàggat ci deewul, loolu nag nekkul lu rafet benn yoon. Voilà, kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd bi ak 5M TV Sénégal, ngeen wéy di abonné, di partager vidéo yi. Jaa ngeen jëf ci topp bi. 5M TV Sénégal.